Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, démb bi ma yëkkati jataay bi, maa ngi woon ci jaamu yàlla ci alal, maa ngi woon ci économie, ni nit ki def ba am alal ju bari te lew. Waaw, ni nit ki def yooyu. Ma tolloon ci ñi fi jiitu woon te indi xalaat te xalaat ya jagut wala satisfaire ñu. Mu am ku ñu wax annabiyu al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, mu feeñ jamono, da di indi benn slogan bu am solo te mooy laa ilaha illallah, daal teg loxoom ca dënd ba ne muhammadun rasulullah, ñëpp topp ko. Bi ñu ko dégloo mu indil ñu leçon bu njëkk, dégg nga tomb yim indi. Ma ne woon démb buñ dundee ba tey tabaarakallahu nu indi deuxième leçon ba te mooy mu ne xeet wi dañ leen a war a sàmmal liñ am. Xeet wi, ma ne sunu xeet wii di Sénégal, sunu pénc mi, li fi ñëw ci milliard demul dëkk sàngam, li fi ñëw ci milliard demul dëkk sàngam, demul dëkk sàngam. Waaye dama ne léeg-léeg nit ñu koy jëndloo luy jar 2 million, mu dem joxe 2 million ya, ñu bindal ko facture 2 million ak 500 000, mu fab 500 000 ya damm ci poosam. Te 500 000 yooyu réew mee ko moom, réew mee ko moom, ñun ñépp a ko bokk. Te gis nga professeur, lu réew mi bokk ñoom ñépp, koo ci xam ne jël nga ca dara, wa man yaxlul ya'ti bi ma xalla yawmal qiyaama. Koo xam ne li xeet wi bokk lépp jël nga ca dara, boo ëllëgee danga ko indi. Waaw, moo tax sunum réew rek ngay fal jox nit ab poste, ay bokkam bég, au lieu ñu yërëm ko, ay bokkam nañu ko war na yërëm, jàppale ko. Waaye déedéet, say bokk dañuy tàccu ñu la sa yaayu ko liggéey. Waaw, allahu akbar. Nettali woon naa leen moos keroog ba ñu waxee ne ay conseil économique ngeen, social et environnemental, ci jamono yi Aminata Tall nu waxoon nu ko. Booba nu génn rek, nu génn fan nu ko waxee, laxasaayoo suñuy drapeau rek, nga gis ku ne la waaw sa yaayu ko liggéey. Mu ne àdduna tukki na de. Waaw, sa yaayu ko liggéey, lu sa yaay liggéey ñu ne poste bi ñu lay jox. Waaw, te bët bu set nga dégg ci penc mi wax sa xalaat ak ñoom seen yooyu, ñu ne jëfuñu fi dara, mu neew ne tey ñu alko. Waaw, yal na nu yàlla yërëm bokk. Waaw, yal na nu yàlla yërëm. Kon xeet wi dañ leen di sàmmal liñ am. Waaw, njiitum réew mi, ñam àndal di liggéey, seeni adjoint, ñu topp ca ñooña ba ca délégué marché ya, ba ca délégué marché ya. Waaw, ñépp kenn ku ne moytu lu réew mi moom. Te loolu duy lépp, duy cax. Omar ibn Abdul Aziz ñépp a ngi koy dégg, wala ñu bari. Sëriñ Cheikh ku ko daan indi ci ay waxtaanam la, radiyallahu taala anhu. Omar ibn Abdul Aziz Nee na sérieux gi nekkoon ci njiit loolu, njiit yépp a ko soxla. Ki jiite lu ab direction, ki jiite ministère, ki jiite école, ki jiite jàkk, ki jiite juma, ki jiite entreprise, ki jiite société, ñépp a ko soxla. Omar ibn Abdul Aziz ca maandoom ga. Dañ ko mas ne dañ laa soxla ci wàllu lu jagal penc mi ci état bi. Mu taal lumière yi salle bi ñuy réunion. Ba réunion ba jeexee bañ def divers ak ñoom seen yooyu, waa ji na ko waaw, sa tool bi moom ren. Mu daal di fay lampi état bi, daal di taal sondeelam. Ñu ñëwoon ci waxtaan wa jaaxle na ko, ah waaw, yow ni ngi waxtaan, néeg bi leer, salle bi leer naññ, nga jékki-jékki fay làmp yi taali sondeel. Mu ne liñ doon waxtaani maag yéen état bi la soxal, kon damay taal ay làmpam. Bi nu noppee ci waxtaanu état bi di waxtaan suñu mbiri bopp ci tool yi ak ñoom seen yooyu, ma taal sama sondeel bàyyi fi li état bi am. Waaye bind boobu mokkoon, bind boobu bu mokkoon professeur, oto yi état bi, courant état bi, téléphone état bi, allahu akbar, ba ndomba tànku état bi, nga xàmmee li nga moom ak li état bi moom. Defe naa moo tax ñuy woo gaa yi sax fële ca OFNAC, waaw, tabarkàlla pour yooyu. Waaye yooyu buñ la ko def lu wut sax yow yaa ko war a def, des tenge ñaar yi, li nga am ak li nga yor te moom ko ak li nga yor te ñun ñëpp nu bokk ko, mu ne ci say loxo. Loolu yonent bi alayhi salaatu salaam tàmbali caa jàngale, wala tu'tu sufaa amwaalakum. Waaw, bu leen teel a jox ñi amul xaalis, ñi xamul xaalis seen xaalis. Ñu ne ko waaw. Mu ne bala nga leen jox xaalis bi na nga leen natt ba xam ne xam nañ xaalis. Ñu ne waaw. Mu ne bub dërëm génn te bindu leen ko, bub dërëm dugg te bindu leen ko. Ñu ne waaw. Mu ne bu leen laal riba fenn, bu mu leen laal fenn, intérêt bu dëgganut. Waaw. Ñu ne ko waaw. Mu ne bu leen lekk alal nit ñi ci ay tappale. Ñu ne ko waaw. Mu ne bu leen dugg ci carte, bu leen carte mukk, carte gu njëkk gaag gu mujj gi bu leen carte. Bu leen wut as xaalis bëgg mu jural leen ab xaalis. Bu leen wut 200 francs bëgg cay million. Bu leen wut 300 francs bëgg cay million. Bu ngeen ko ci amee, tiit leen te seet seen bopp. Waxoon naa ci bind bi, départ volontaire la. Nit ku ne yàlla dama bëgg a def départ volontaire te xamuloo ñaata at nga dese. Bu dee ci barab yi ngay liggéey, départ volontaire mooy am nga 30 at te nee nañ 50 at ci nga retraité, kon dese nga 20 at. Nga ne jox leen ma liñ ma war a fay ci 20 at yi lépp, boole leen ko jox ma. Départ volontaire mos na fee xew, ñu boole lépp jox la. Jullit buy carte de départ volontaire lay def. Yàlla dama bëgg li ma dese nga jox ma lépp. Ah, mu ni jox ma rek. Dégg ci misaal sax mooy tax nit ñi di perte ci carte, te mooy yaa ngi naan jox ma, ñu naan la gënul ci yow, jox ma, ñu naan la gënul ci yow, ba mu yàgg ñu la ko xëpp, ñu la ko xëpp. Waaw, kenn mësu koo gis rek. Te alal def ko départ volontaire, ñu xëpp la lépp tey. Xamoo kañ nga fi jóge, xamoo kañ ngay génn àdduna, wóorut. Te al-latiful xabiir li fekk yaa ngi fi mu lay jox loo lekk, loo naan ak foo tëdd. Booy tukki mu jox la war waay ndax am nga paas. Mbokk yi, carte waxoon naa ne aay ji alxuraan tere sàngara, tere fa carte, Tere fa gisaaneeg sampi xërëm jenn laaya la. Ma nga ci Almaayida aaya 90. Waaw, ma nga ci Almaayida aaya 90. Jamono ji ñuy nekk càlle njolofeen duy sa ngoog calaaga dëkk yooyu, mosoon naa cee bind benn scénario bu théâtre bu am solo. Gone yi daan ko théâtre bu ñu demee léeg-léeg fenn. Waaw, ndeysaan, sunu mbokkum daara ca ñañ daan àndal ni ngi ñuy wax ne dafa génn àdduna fële ci Italie te bokkoon ci ñu ko wax Cheikh Guèye. Ñoog ñoom ñoo daan ànd ndeysaan di def théâtre yooyu, ñu bind scénario yooyu. Waaye carte daal, carte gu dagan amut. Lépp loo xam ne da ngay fab sa xaalis dugal ca, bëgg mu jural lu ko ëpp ci xeeti carte yooyu, dafa xaraam, dafa xaraam. Bu ci kenn dugg, nañ ko, ñu ci duggoon nañ ko bàyyi. Waxoon naa leen ba ma sama xaritu papa bu yónnee ndeysaan ca carte ga. Alayhi salaatu salaam yëmu ca, mu wax ñu ne bàyyi leen peese gi ngeen di def, di pertal ñi ngeen di peeseel. Ñu ne waaw. Mu ne ndax loolu day yàq économie, waaye bàyyi leen yàq, bàyyi leen yàq. Lan mooy yàq? Luy junniy defar nga def ci 2000, yaa ngi yàq. Mbokk yi, bi ñu yëkkati jataay bi nag ci ay bés génnu génn, ñu tolloon ci atabaxaat alfaqira. Atabaxaat alfaqira mooy penc mi def cee am ñoo xam ne amuñu, amuñu, mënuñoo yalwaan. Mu am ñoo xam ne amuñu waaye mën nañoo yalwaan. Bi sunu borom bi régler seen problème ñoom ñaar, mu njëkki ki amut te munta yalwaan. Mu indi woon ci al infaqu fi sabilillah, ba indi woon laaye masalu lazina yunfiquuna amwaalahum, ba indi woon ci al infaqu ala zawil xaaja. Tey nag ma bëgg doore ci joxe lu baax, al infaqu min at-tayyibaat. Waaw, al infaqu min at-tayyibaat. Am na loo xam ne nit ñaa ngi koy def ci penc mi, mooy mayelu la sàppi. Loolu de yomb na, mayelu la sàppi yomb na, mayelu xew yi yomb na, mayelu xar yomb na. Moo tax nga daan dégg ci mag ñu naan diw diwa ko joxub sagar. Allahu akbar, diw diwa ko joxub sagar. Fi ne nogo yi mi wax ni moom war a joxub sagar. Waaw, ndax sama nijaay ko jur, sama nijaay ko jur. Waaw. Waaw, ginnaaw sama nijaay ko jur nag moom war joxub sagar. Waaw, léegi nag joxuma sagar. Danaay wax léeg-léeg ne am na fi Aadama ak Awa ñu ngi fii ci sunu wet. Ñoom de léeg-léeg ñu jox ma sagar moom, waaye nogay moom du ma joxub sagar. Moo tax Aadama ak Awa moom du ma leen tooñ, waaye nogay moom lu ma yenu xëpp këram. Waaw. Kon mag ñu daan wax diway jox nit ab sagar, ndax sunu réew mi ci wàllu culture taal ngol-ngol li nu am menn réew amu ko ci wàllu culture. Ni nu ràbbe sunu réew mi ba xuloo xeex jógoon fii, li feeg ñi ngi koy comprendre fi lay nekk. Ndax li may wax nogay fi nekk nii moom rekk laa ko sañ a wax. Waaw, mag ñoo ko defoon. Doomu nijaay, doomu bàjjan rekk tabarkalla. Ñu xam ne doomu bàjjan moo gën a néew doole doomu nijaay. Ñu ne doomu nijaay yaay jox doomu bàjjan. Waaw, lan laa bëgg wax mooy nit ñi am na ci ñoñ li ñuy joxe luñ bëggut la.
Gis nga armel yee nga xam ne fa la ñi génn àdduna tëdd, ñay gasal nit ñi bàmmeel, c'est très rare nga seen ñu summi mbaxana mi nga seen jëw 10 000. C'est très rare, ndegam sax dina am. Waaw, moom daal ay 25 ki 100 francs ki, xale yi rek lan leen jox, xale yi rek, xale yi mooy lan, pièces yi. Waaye billet mu tax waa ji dégg naa dañuy rob, yaramam daw, mu woo ki doon gas, ki yor pelle bi, ne ko: "Yow am nga kër?" Mu ne ko: "Awma kër." Te fekk waa ji mu am na juróomi kër. Mu ne ko: "Tey nga am ko de, yow miy defaral nit ñi kër gi daal war nga am kër." Daal dem may ko kër, ndeysaan. Waaye ne wax nga dëgg de, ku ko di war na am kër. Waaye mbokk yi, dafa am joxe mina tayyibaati lu ko nu ko yonent bi jàngalee. Daf jaa njëkk indi aaya ca Albaqara 267, su ma jumut. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm. Waaw, yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm. Moo xam actuellement yéen a ngi ci lal bi jógagu leen, moo xam yéen a ngi defar ndékki actuellement, moo xam yéen a ngi ci tata bi di xëy, moo tax yéen a ngi, moo xam yéen a ngi ci Dakar Dem Dikk bi di xëy, moo xam ci kalandoo bi ngeen nekk, moo xam ci njaga njaay ngeen nekk, wala seen oto bopp ngeen yor, fu ngeen mën di nekk, yaa ayyuhal lazina amanu, déglu leen, déglu leen de. Ak ngóor si di wax nii, yaa ayyuhal lazina amanu. Xaaj Ibrahima Sakho mu ne dégg boo ko déggee sampal saw xel. Waaw, ku mën na jàngale la sëñ boobu. Waaw, Xaaj Ibrahima Sakho, ndeysaan, réew mi toog nii rek. Waaw, Xaaj Ibrahima Sakho nga xam ne fi mu ne, incha Allah, bu sunu télé bi taxawee, tabaarkalla, bañ leen di indil am njàngaleem. Waaw, Xaaj Ibrahima Sakho, waaw, taalimuhu wa. Waaw, dama koy bañ a tudd lépp, ñu may peraat, ñu may peraat. Waaye seet sëñ Sàmbay mii, waaw, radiyallahu taala anhu, sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy mii, sëñ Abdou Lahad mii, sëñ jàngale kër yooyu te war a am ay émission spéciale pour ñooñu seenum njàngale. Pourquoi loolu du am ci télé ak rajo yi? Xanaa télévision bu Sud FM la ñuy xaar. Yàlla na ñëw ak jàmm balaa yàgg. Baye Omar Gueye mooy Yàlla woote bi nag, yaa ayyuhal lazina amanu, looy woote? Woo na ñëpp, mu ne anfiqu, joxe leen. Allahu akbar, anfiqu, joxe leen. Ndeysaan, sunu borom moo sant ñu joxe, mu jox nu na joxe leen. Waaw, Xaadim Sàmb nee na, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, ku Yàlla jox bool bu ndaw tibbal la, maanaam palaat ceeb, daf laa lekkloo ne waaye kum taaj booli daf laa séddaleloo. Waaw, ñoom Xaadim Sàmb ak Ablaye Mbaye Peex ñoom ñoo koy wax, waaye wax nañ dëgg. Anfiqu, joxe leen. Gis nga mbokk yi, bu Yàlla yemoon fii, bu Yàlla yemoon fii, ka ko déggoon muy Abubakar Siddiq wala Usmaan ibnu Affan wala ñu mel ni ñoom, kere bañ joxee xam nañ ne dégg nañ laay ji, anfiqu, joxe leen. Allahu akbar. Bu ci Yàlla yemoon rek, ñun ñëpp ñu war a joxe. Anfiqu, joxe leen. Tuubaa ca kanam a ngi nii, na ñëpp joxe. Waaw, jumaa yi Tiwaawan jaa ngi nii, na ñëpp joxe. Pencum Laay ngi nii, pencum Ceneba, pencum nangam nangam. Bu njëkk dañ daan yar nit ci du nuyoo sëriñam loxol kese. Anfiqu, joxe leen. Mbokk yi, kii joxe mooy moo santaane joxe. Yàlla mi joxe tey moo santaane joxe. Ku nay bokkoo. Allahu akbar. Ku nay bokkoo. Joxe leen. Mooy lu ñu joxe.
Lu ñuy joxe? Mu ne min tayyibaati ma kasabtum. Joxe leen ci li ngeen baaxle, ci li ngeen am. Joxe leen ci li ngeen baaxle, ci li ngeen am. Joxe leen lu baax. Min tayyibaati ma kasabtum. Da ngay joxe yére, bul ko sol ba mu màggat. Da ngay joxe dàll, bu mu ko sol ba mu ràpp, bul ko sol ba mu ràpp. Da ngay joxe kër, na mat sëkk. Waaw. Da ngay joxe terrain. Da ngay joxe terrain. Yàlla nu Yàlla yërëm. Léeg-léeg ma wax ne nun sens bi ñàkk mooy dañ lay jox terrain ne ko def ko nangam, te lool rek nga koy def. Waaw, waaw. Moo tax am na fi yooyu ñu nga tëdd ba léegi ñax maa ngi fay sax. Yàlla nu Yàlla yërëm. Waaw. La ko joxoon nag te ne cell, nga jaay ko def ci liggéey bi. Waaw. Mu ngoog soxna Roqeetu Gay ndeysaan, bu ma saan joxe rek na ma jënd ci tàngal, ma dem ci dëkk ca bitig ba jënd lépp tàngal jokko. Mu ne ma lii nag, ma ne ko yaa ko wax kat. Mu ne génn naa ci, waaye wax naa dëgg. Yàlla nee na joxe leen min tayyibaati ma kasabtum, ci li ngeen baaxle. Lépp looy joxe na doon loo bëgg. Ah, waaw. Lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuun. Waaw. Suñu Abdulaat moo daan wax ne looy bëgg am, bëgg ko bari le, dee ko joxe. Waaw, alxuraan nag, maa anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Waaw, tabarkalla, Yàlla neen loo joxe rek ma wuutalal la ko, te li mu lay jox moom moo ëpp li nga joxe yow. Joxe leen min tayyibaati ma kasabtum. Waaw. Commerçant yeeg ñëpp rek. Wa mimma axrajna lakum min al ard, ak baykat yi, lépp lu waay génne ci suuf bu matee 600 kilos jëm kaw, génneel àqu Yàlla ja, jox ko jaami Yàlla yi. Wa mimma axrajna lakum min al ard, lépp lu jóge ci suuf ci mbay. Waaw, waaye nag sunu borom def ci orientation bu am solo. Wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun. Muy luy loolu mooy bu leen tànn li baaxut di ko joxe. Wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun, bu leen tànn la baaxut di ko joxe. Waaw. Léeg-léeg soxna si ndeysaan yëq armoire bi di tànn, mu ne ko lii de la suñu borom di tere. Mu ne ah, kon de tey àdduna tukki. Mu ne ko suñu borom bëggut ñuy tànn yi baaxut di joxe, dafa bëgg ñuy joxe ci yi baax. Waaja dañoo toog ba mu yàgg nu koy laaj lu ñu def ci liggéeyu jumaa ji. Ndax penc mi léeg-léeg bu ñu laajee lu mel noonu, ku ci nekk dangay daal di wax fëgg sa dënn. Waaj ñu koy laaj lu jëm ci liggéeyu jumaa ji. Bi délégation bi ñëwee, waa ji làmb benn poos fekk cay 10 000, mu baleen fa. Làmb beneen poos fekk cay 5000, mu baleen fa. Làmb benn ci beneen poos fekk fa 2000 yi, mu baleen fa. Làmb beneen poos fekk ca biir 1000 francs yi, mu baleen fa. Fi ne ku ne xam ne fi waa ji jëm. Mu làmb fee fekk fa ay billets 500, mu baleen fa. Dem ca gone ya, dem ca gone ya, mu tibb ca jox gaa yi. Biñ ko compté lépp muy 350. Waaw. Muy ne leen sëñ ba danaa fa jaar. Allahu akbar. Mbokk yi, sunu borom nee na wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Ñoo ngi jégglu soxna yi, ñoo ngi jégglu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98. Waaw, 88 628 98 98. Nu ànd suñu jotaay bi nga xam ne day am lundi, di am mardi, di tàmbali 8 heures, di jeex 10 heures. Ñu fay laajante laaj yi nga xam ne laaj ko ci kaw yombul, wala boog bu ñuy def émission jot ci téléphone bi yombul. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ni taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci waa firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi, waaye ak sponsor mi di C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, Defar sunuy mbir ci def ci sunuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.